Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora. Maa ngi nuyu ñëpp, di baalu ñëpp àq, di ne man la Diagne Solution, di vice coordinateur Pastef bu Médina. Maa ñëwaat di waxtaan ak yéen tuuti ci inscription électorale yi, di def benn cri de gueule boo xam ne ci gouvernement bi la, parce que defe naa ne moment wu fichier bii nii toujours daal nañ gis ñu ciy def benn communication, mais defe naa ren moom kenn mu gisu ci benn communication buñ ci def ci révision bi. Te defe naa ne loolu warul, parce que am na budget boo xam ne pour communication la, waroon nañ ko ci def, mais peut-être gis nañ ne du seen intérêt, parce que bëgguñ toutes les Sénégalais, surtout les primo-votants, ñëw voter si. Di wax tamit appel ci primo-votants yi. Primo-votants yi mooy ñi nga xam ne ñu ngi door a am fii ak 2022 18 ans. Ñooñu ñu ngi leen di woo pour ñu dem inscrire massivement ci liste électorale yi. En plus, képp koo xam ne primo votant nga, war nga mën a wut extrait de naissance moins de 6 mois, nga dem ci chef de quartier bi mu defal la certificat domicile. Defe naa 200 francs ngay fay. Boo fa jógee nga dem ci mairie bi defar lu certificat résidence. Boo fa jógee nga dem police bindu ji. Boo bindoo, boo fa ci récépissé bi, dañ la ci jox date bi nga war a ñëw récupérer si sa carte d'identité CEDEAO. Boo jotee carte d'identité CEDEAO bi nag, ci ngay dellu ci commission bi ñu inscrire la pour nga bokk ci fichier bi. Te jeunes yi nañ dem nag bindu ji, parce que nag li leen métti ci seen gox, li leen métti ci réew mi, yéen a ko mën a fajal seen bopp, mais kenn mënu leen ko fajal. Xeex bu politicien wala forum civil wala activiste bu mënti def rek, xeex buñ ci bëgg rek pour mu antu rek, mooy jeunesse bi, ñoom ñooy war a dem inscrire massivement. Te defe naa ne appel boobu moom la président Sonko wax, moom la yeneen parti politique yi wax, di woo ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu. Diagne Solution, le vice coordinateur Pastef Médina.